Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi arrahmani arrahim. Wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi leen di jox sunu loxo xol, santati sunu borom mi nu mayaat tabarfakalla fekke julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu leen, ziyaar leen, ndokkel leen, sàkku ci yéen ay ñaan, waaye ñaanal leen Yàlla mi am jàmm, am yërmande, am barke. Yal na Yàlla bokk na ko defal àdduna ak laaxira bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal kilifa diine yi, Yàlla guddal fan yi, dolli wér gi. Ñaanal way jur yi nga xam ne ñooñu bokk njaboote, yal na Yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi lool, taxawul leen njaboot gi biir ak biti bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ndokkeelaat leen bu baax rek ci li ñu ne ñu nekk yéen, te muy weer wu tedd wu màgg wi nga xam ni ñenn ñaa nga fekk féete ca Makkatal Mukarram, ñi ci des féete fii ci réew mi ak yeneeni réew, waaye lépp rek ànd di jaamu Yàlla, parce que ñoom am na la ñuy def foofu, ñu nit am na yu ñu war fii, te insha allahu rabbi dañ koy bokk ñu nag ñoom ci yépp, ndax taxawaayu Arafaat a ngi noonu di ñëw. Waaye man ak yéen démb bi ñuy tàqalikoo, dama waxoon ni def nañu ñaar ñoom yoo xam ni ma nga fa di leen xaar, te ñoom moom la ñu nekk nii di ca liggéey. Mu des leen ñaar tamit yoo xam ni waxoon naa dinaa ko leeral, ndax dama ne woon ñeenti ponk la ñu fay defi suñu demee. Mooy ban? Armal nanu démb tamit, waxtaane naa ne daañu tawaaf, te mooy wër kaaba gi. Wër nañu kaaba gi, danañ julli ci maqaam Ibrahima, danañ naan zamzam, waaye yooyu yëpp du arkaan wi nag. Ginnaaw daal armal, ginnaaw tawaaf muy wër kaaba gi, ñetteelu ponk bi mooy asaayu bayna safa wal marwati, mooy li nga xam ne ma nga toog di leen xaar, te ku ko deful sa aj manqué, mooy dox Safa ak Marwa. Loolu baada tawaafin waajibun lay doon. Heure boo ginnaaw tawaafu qudum ak tawaafu ifaada, heure boo ko defee soo paree da ngay dox Safa ak Marwa. Safa ak Marwa moo war a jiitu taxawaayu Arafa. Taxawaayu Arafa mënu koo jiitu. Ba pare nag sunu borom Musa daf ko cité, wax ni na ngeen yëg ni Safa ak Marwa dafa bokk ci màndargay jaamu Yàlla yi. Inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawaffa bihima wa man tatawa xayran fa inna Allaha shakirun alim. Kon dañuy dox Safa ak Marwa. Safa ak Marwa ay montagne la, ñaari montagne la yoo xam ni am na distance tuuti. Soo demee ca Makkatal Mukarram, boo tawaafee dañ la koy won, dañ naan la dawal diggante fii ngay tàmbalee dem ba fële, wëlbatikuwaat tàmbalee fële ñëw ba fii. Ñi fa dem daañu xam li may wax. Dina am ñaari lamp yu vert yu la koy won, ñoo lay won ni fii la tàmbalee ba fee, fee la tàmbalee ba fii, mooy li diggante bi ngay ñukku-ñukk. Kon dañ lay won ni yaa ngi ci biir cadre Safa ak Marwa. Lan moo ko waral? Ngeen gis góor ñi Bu ñu demee ba ci yàgg ñuy dëgëral seen dox ba xaw a mel ni ku daw. Lana tax? Mooy Musaa bi waa Màkka ca jamonoy Seyduna Muhammad bi gaa yi jógee Medina di ñëw Màkka di aj si. Yéefari Màkka dañu wax ne gaa yi de, maanaam bi ñu demee Medina ñoom ñëpp climat Medina adapté wuñ ci ba tax ñoom ñëpp dañoo mujj feebar. Jullit ñi amatuñu doole, dañoo néew kàttan. Nakihathum huma yashribu, loolu la waa Màkka daan wax, naan néewloo na leen doole. Climat yashriba bi mooy Medinatul Munawwara tax na amatuñ doole. Ah, yonent bi ne leen nag dégg ngeen information boobu gaa yi joxe, mu naaw. Yonent bi ne kon rahimallahu imra'an ra'a fi nafsi jalaa. Yàlla de dana yërëm mboolem waajoo xam ne bi mu demee Màkka di dox Safa ak Marwa dëgëral na tànkam, maanaam dëgëral na dox ba, def na ca fulla ak fayda ca daw ba. Moo tax nga gis suñuy daw Musaa muy am benn kalak, benn fulla gi ñu ciy def di mel ni kuy daw. Mënoon nañoo dox rek wër Kaaba gi, mais looloo waral gaa yi def loolu. Naxikat hum huma yashriba lañ waxoon. Dañ ne Medinatul Munawwar bañ fa demee dañoo néew kàttan, amatuñ doole. Moo tax bi jullit ñi ñëwee, yonent bi ne daw leen, daw leen, bu ngeen dee wër Kaaba gi am leen ci fulla nag, na ngeen daw won leen ni yéen a ngi kàttan. Su ngeen di daw fa Safa ak Marwa, daw leen won leen ni yéen a ngi kàttan. Looloo waral ngeen gis gaa yi du ñukki ñukki loolu. Loolu sunna la bu fi yonent bi bàyyi woon, moom la gaa yi topp ba léegi. Te wér na nag ni bi ñu demee Medina, climat Medina xawoon na sonal waa Màkka bi fa gaa yi doog a dem, parce que ku mel ni Aboubacar feebar na fa feebar bu métti, te climat bi la mënul woon a gérer. Waaw, ku mel ni Bilal dal na ko fa ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, moom Cheikhul Xaaji Maalik nga koy wax ca téeréem ba di Xilaasu Zahab: wa mawlaya sayyidi siddiqu xad wu'ika kahu wa qad kaanu fi baytin zawi hadami. Abubakar Siddiq feebaroon na ak ñaari ña nga xam ne ay jaamam lañ woon tamu goreel leen. Ñooñu it feebaroon nañ comme ne Abubakar feebaree. Ngir lan? Climat Madinatul Munawwar moo leen jàppan. Wastawqama taybatal gharra ummatahu huwa ahu lam yuwaafiq min madajihimi. Mu ne climat Medinatul Munawwar dugaloon na ci saxaaba yi feebar ba andiloon leen ay jafeñ-jafeñ, mais yonent bee ñaan feer bi denc ci ñoom. Moo tax biñ ko waxee Moustapha ne ko gaa yëpp de tëdd nañu ndax climat bi xam naa ni maîtriser guñ ko. Wa qaala habib ilayna rabbi taybatana ka xubbi makkata ummi ruxmi wa raxami. Ñu ne yonent bi ci la waxee ni Yàlla maa ngi lay ñaan climat bi amoon Makka ba ñu adapté ko, ñëw nañu Medina te mënatuñoo ñibbi Makka, Yàlla nga fexe ba ñu adapté wu ci climat Medina bi. Ba mu waxee loolu rek, Maam Cheikhul Xaaji Malik ne climat boobu nga xam ne neexul woon te nekk Medina, keroog la jóge Medina moom climat ba dem ca côté Jaxfa, foofu la climat ba mujje féete. Mooy mboolem lu doon nattu rek ci Medina, keroog la bàyyi ko Medina génn dem Medinatul Munawwar. Amatul benn benn nattu woo xam ni wuy dalaate la ci biir Medinatul Munawwar. Amal waba min du'ail badri muntaxilan anil madinati naxwal juxfatil adami. Rasulullahi daal ànd ak moom moo wóor, rasulullahi daal farag moom moo wóor. Moo tax keroog bi loolu xewee, tabar fa kallaa ca la ñaan, ñaanam googu moo delloo siwaat gaa yi en forme. Ci la Madinatul Munawwar am leer gi mu am tey, ci la Madinatul Munawwar am garantie gi mu am tey. Ñi aji xam nañ li may wax. Moussa, lu waay tawat tawat, soo duggee Medina day mel ni sa tawat dafa jeex, dootoo sentir benn métit, dootoo sentir dara lu dul lenn, xanaa yokk cofeelu Sayyiduna Muhammad rek bi nga tàbbee biir Madinatul Munawwar. Rawatina boo yegsee ci barrière or ba di rawdu Sayyiduna Muhammad ba ñu firi ko, ba nga seen ni barrière or moo doon dégg moo nekk nii. Ah Moussa, yaram wuy daw dong la nit di amee. Ak lan? Cofeel gu dolleeku, waaye wér gi moom day dolleeku, wér gi yaram piir ngay amee, parce que ñaanu Sayyiduna Muhammad waa leen topp ba léegi. Dañ ciy dégg ne kon ànd ak Rasulullah dafa wóor, ànd ak yonent bee gën a wóor. Kon ñoom Seen ñetteelu la ñu fay def ca Màkkatal Mukarram mooy dox Safa ak Marwa. Alxajju fardun marratan fi l umri, arkaanuhu in turikat lan tujbaru, ihraamu wa sa'yu wuqufu Arafa laylata duha. Mu ne yooyu Ibnu Ashir noonu la ko waye woon nañu. Ni ngi daal arkaanul xajji ñeent la. Ñeent yi ba ca jiitu mooy armal, ba ca topp mooy tawaaf, la ca topp mooy dox Safa ak Marwa. Mbokk yi, bu mujj baa ngi nii nag mag yéen, te mooy lan? Wuquufu Arafa, taxawaayu Arafa. Taxawaayu Arafa, mbokk yi, bërëb la bu nekk Màkkatal Mukarram, di bërëb bu doy waar boo xam ne boo demee ay montagne nga fay gis. Moussa, ñu naan fii mooy Arafat, fii la Seyduna Muhammad taxawoon def xutbaam gu màgg ga ànd ak saxaabatul kiram, ne la fii la Aadama ak Awa bi ñu bàyyi ko aljana ji leen Yàlla dugaloon ba ñu réerantee ñoom ñaar ay at, foofu lañ gisee waat ñoom ñaar. Moussa, aj daal Arafa la. Moo tax Seyduna Muhammad wax ni alxajju Arafa. Bërëb a ngi noonu boo xam ni ku fa dem amul loo masa def Yàlla ak lu loolu rëy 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 rëy, Moussa, te Yàlla newul baal naa la. Moo tax bëccëg yi Yàlla di puukarewu mooy bëccëg yi Yàlla di, bu doon Yàlla day tiitaru, Moussa, nga ne ci bëccëg yu muy tiitaru bokk na ci yow mu Arafa. Ah, bëccëgu Arafa Yàlla da ciy tiitaru ne malaaka yi xool leen sama gaay yi, xool leen ni ñu pëndee, xool leen ni ñu taqee, xool leen ni ñu ñàkkee seen alal, xool leen ni ñu bàyyee seen njaboot. Vraiment li day wone ni man rek la gaa yi wóolu. Xoolal fi ñu nekk ni mu naajee, xoolal montagne yi leen tiim, amuñu sax garab gu leen mën a keral. Ah, yonent bi ne nag aj daal Arafa la, ku fa demul sa aj matul, ku fa dem nag sa aj mat na, sa jaamu Yàlla mat na, loo fa wax sa borom, sa borom nangu ko. Waaw, kon dañuy xam ni ñeenti ponk yooyu moo taxaw di leen xaar. Mbokk yi, Arafat moomu nag, Moussa, bis bu fa gaaya nekk Màkkatal Mukarram ñoom di taxaw, ñun am na lu ñu war fii. Waaw waaw, heure boo déggee ñu ne tey la bésu Arafa, suba la bésu Arafa, dugalal yéene say waru-war Yàlla war. Bëccëg gu mag la, bis bu rëy la, bis bu am taxawaay la, bis bu màgg la ci diini. Mbokk yi, doole ji bis bi am, taxawaay ba ñu ca war, la ñu war ca bis ba, man ak yéen suba insha allahu rabbi lay doon. Daañu waxtaane fadilatu yawmu Arafa, ngëneelu bisu Arafa. Man ak yéen mbokk yi, da ngeen may topp ci sunu Label TV suba incha allah, wala ngeen topp mu ci YouTube bi, ñu dellusiwaat maak yéen waxtaane ngëneel yi nga xam ni moom la bëccëg googu am muy yawmu Arafa. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Man ak yéen suba lay doonaat. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, waxtu wee ma dab. Iza aradtum salaamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa arihu hayatal umami. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.